Barakaatu. Mbokk ñu leen ziar, waa ñaan leen jàmm. Yéen ñu koy Alassane TV. Tey la aljuma, 3 fan ci weeru janvier 2025. Ñu xibaar dañ koy door rek lu doy waar la nga xam am na ca Malika, soxna Diarra Sow bi nga xamante ni si moom lañ faat guddik 31 décembre, tama am 12 at. Ki nga xamante moo ko faat di El Hadj Modou Fall. Moom nag ci enquêteurs yi nangu na ne moom moo ko faat, waaye liñ naan daa yegg ci kaw, moom nee loolu amut. Nee na da koo xoj sax la wax. Moom nag nee na ay problème la yoo xamante ni si da ko doon dund, ndax bi mu bàyyantee ak soxnaam matul 15 jours wala 15 jours. Te nee na guddi googu nga xamante ni Diarra Sow ñëw na wax sax di ànd ak doomam boobu, nee na yónni na leen secret ñu ànd ci bitig ba. Ginnaaw moom nag ba mu defee lii nag, dafa woo benn xaritam ne ko def naa njombe, def naa lu garaaw a garaaw ko nga xam ne moom laataa muy daw wax na ko. Beneen ba tamit nee na bi mu ko faatee nag, li tax mu dóor ko ci salle bi, da ko doon sansel ay yére, waaye da ko doon sansel ay yére, loolu la doon def. Waaye daal moom nangu na ci kanamu enquêteur ne moom moo ko def, te ay problème moo tax mu def ko. Dafa jël drogue, jël la ci lu tolloo ko cinq sachet yoo xamante ne si daal moom drogue bu fort a fort la. Ba mu ko jëlee nag ci la def loolu. Ki xam ne loolu mooy ñi xam ne li ñooy waa Libération. Néew bi nag ma nga ca hôpital CTO bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff pour ñuy def autopsie bi ba xam lan lay wane. Wata nag dellu si na ci jéye ji nga xamante ni am na fële ca diwaanu Malika. Mu ne ki nga xamante ni mooy El Hadj Modou Fall nag moom, ki nga xamante ni mooy El Hadj Modou Fall moom nangu na ne moom moo ko def, waaye nag dafa defar soon ak ki nga xam ne mooy jabaram 15 jours avant drame bi di am. Mu ne nag dafa jëloon drogue boo xamante ne ci lam ci jëloon mooy lu toll ci cinq képages yoo xam ne da ko doon consommé. Mu ne ñàkk ànd ak sagom nag moo tax mu rey xale bi, waaye nag nee na liñ naan daa yëg ci kawam, loolu dara amu ci. L'Observateur ñëw na ci ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Moom nag mi ngi xam ne moom ragalul dara, ragalul nguur gi fi nekk daal. Moom daal mi ngi wax ne 200 hectares yi nga xam ne am na ko fee mook sœuram ki di Mariam Faye, nee na daal amut leen loo xamante ne si ñi ngi ciy ragal pour jàkkaarloo ak nguur gi. Mansour Faye nag fi mu jeexalee ay kàddoom mi ngi wax ne nguur gi moom dañuy nax Sénégalais rek. Loolu la wax. Mu ne bu demee ba ci kanam lépp dina feeñ. Dañuy dem fële ci Touba, ki nga xam ne si mooy xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Antenne Quotidien nag nee na ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Thioro Mbacké génn na di wax ci insécurité bi am ci Touba, Serigne Mountakha Mbacké nag génn na boppam di wax ne tey la gën a dénk Baye Fall yi dëkk bi pour ñi nga xam ne ñi ngi Touba ñu sàmmonte ak wormay Touba, waaye nag ci xel. Maanaam ñu defe ko ci xel, bañ a jëfandikoo ak doole. Képp koo xamante ne si war nañ laa mën a yedd, ñu yedd la ak laabire la. Nee na loolu bu ñu ko defee duñ am benn tuuma. Li nga xam ne daal mënut a ñàkk te danañ ko def mooy sàmm war may Touba comme ni ko sëñ bi bëggee. Waaye daal lépp rek ñu teg ko ci xel. Képp koo xam ne si war nañoo mën a wax ak yow ba yaay la, maanaam ba nga xam ne am nga ci ak yaraanga, ñu bàyyi la nga dem ngeen wéy seenub liggéey. Nee na loolu bu ñu ko defee moom tuuma duñ ko masa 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 am. Grand Panel dafa ñëw di wax ci ñii di prévention de la sécurité routière. Ñoom nag ñoo daaneel benn réseau fële ca Kounoune. Maanaam dañ faa jàpp lu toll ci 368 millions yoo xam ne ay faux billets la. Ñi def loolu nag ñooy prévention de la sécurité, ñoo fa daaneel ñoo xamante ne ci daal ci loolu lañu doon yëngu ci wàllum faux billets nga xam ne jàpp nañ fa lu toll ci 368 millions. Waaw, La Tribune ñëw na di wax ci kii di Pape Malick Ndour. Mu ne régime bu bees bi diggante 2024 ak 2025 bi leb nañ ci lu toll ci 9000 milliards yoo xamante ne ci daal bor bu bare bare bari la, nga xamante ne ci daal fii ba 5 ans lu toll ci 22 000 milliards yoo xamante ne ci bor bi boru Sénégal dina fi egg. Ki xam ne lii mooy Pape Malick Ndour. Quotidien nag ñëw nañ di wax ci lii di appel à candidature. Mu ne ñii di waa Pastef nag moom jël nañ lépp. Walfadjri côté ñëw na di wax ne ñi nga xamante ni si ñoom ñoo jàppale woon Pastef, ku ci mel ne Déthié Fall, Malick Gakou, Boubacar Camara, ñoom mu ne toujours ñu ngi ci banc de touche bi di xaar. Mu ne ñooñu lan lay gouvernement bi di xaar ci ñoom pour jox leen dara. Moom ñëw na di wax ci ñaari bakkan yi nga xam ne wadd na fële ci diwaanu Thiès. Mu ne kenn ki ñu ngi ko reyee jasab ay biir lañ ko dóor ba mu faatu. Ki nga xamante ne si nag rey nañ ko moom it ña ngi ko reyee ca quartier bu ñuy tuddee quartier Médina Fall. Moom dañoo gis ab kooram. Yoor yoon nag moom ñëw na di wax ci kii di Tahirou Sarr, ginnaaw bi nga xam ne yoon jox na ko dëgg, gañe na gouvernement bu Sénégal. Moom nag la mu bëgg mooy jël kër gi, immeuble bi, weccoo ko ak kër gi nga xam ne fa la président assemblée nationale war a dëkk, ak ñaari village yoo xam ne Benn ba ma ngi ca Fann, benn ba ma ngi ca Dakar Plateau. Dañuy dellu ca L'Observateur, muy xam le ne ki nga xamante ne si mooy Maïmouna Ndour Faye, démb nag ay gani gendarme la amoon démb. Nga xam ne moom Maïmouna Ndour Faye dafa xëy rek gis fa ay gendarme yu bare bare bare, ñu ne dañuy saisir matériel bi. Mu ne procès boo xam ne pareegul moom, benn matériel duñ ko fi saisir, ab bic sax kenn du fi jëlee. Dañuy dem fële ca tribunal bu Tambacounda, benn xale bu jigéen lañ fa doon atte. Moom nag la mu def mooy jur doom ba pare dugal ko ci fonce. Waaye loolu nag, pour rappel, mooy doom ja nam ko juree moo jaaru ci yoon, maanaam da doon sëkk ak kenn ba am ca doom, mu jël doom ja dugal ci fonce. Moom nag dañ ko doon atte. Lii nag mi ngi xewoon ci atum 2023, nga xam ne 5 ans moom lañ ko daan. Après Malika, une fille de 17 ans violée par un marchand ambulant. Après Malika ou Diary Sow. Ñu ne après li xewoon Malika démb nag, fële ca Thiès nag doon nañ fa àtte lu mel noonu. Benn marchand ambulant lañ wax ne moom moo fa violé xale bu am 17 ans. Ginnaaw bi nga xam ne accusé nañ ko viol boobu nag, moom ki nga xam ne mooy marchand ambulant bi, tëj nañ ko 5 ans yoo xam ne ferme la. Wàllum sénégalais automobile moom la ñuy waxtaane. Ñoom nag seen kër ga jamono ji ñi ngi ci jafe-jafe. Kër googu nag, pour rappel, mooy dañuy jaay ay oto. Ñoom nag seen kër ga ak luubal lañ fa seetlu lu toll ci 1 milliard yu teg 200 million. Ñu ne sax parquet financier ba ñoom ñoo dugal plainte ba nga xamante ni si am na benn responsable bu ñu fa jàpp. Responsable ba ñu fa jàpp nag, ñi ko jàpp ñooy division investigation criminelle, ñoom ñoo ko jàpp. Nga xam ne daal li ñu seetlu rek mooy lu jëm ci wàllum fisc yeeg yeneen ak yeneen, dafa mel ne daal daw ko versé, waaye da ko daan dugal ci poosam. Kon ñooñu waa division investigation criminelle jàpp nañ ko. Nouvelle bu neex ci borom moto yi, ñu ne ginnaaw ba nga xam ne gouvernement bi may leen 3 weer pour ñu mën a wuti ay numéro, wuti ay kayit, date bi nag léegi prolongé nañ ko ba nga xamante ne si 6 janvier ba 13 mars, nga xamante ni si daal ñoom mën nañoo dem wuti lu li ñuy tuddee immatriculation gratuite. Nga xam ne si daal moom date bi 6 janvier lay tàmbali, jeex 13 mars. Lamine Ndiaye nommé au CNRA par Bassirou Diomaye Faye le 8, membre des Conseil national de régulation de l'audiovisuel CNRA, nommé par décret présidentiel pour 6 ans, non renouvelable, non révocable. Ki nga xamante ni mooy Lamine Ndiaye di artiste comédien, moom nag nommé nañ ko fële ca CNRA. Ki def loolu nag mooy Bassirou Diomaye Faye di président bu Sénégal, moom moo ko nommé foofu. Nga xamante ni si daal par décret la ko defee. Nga xamante ni si daal moom war na faa def 6 ans bu ko aw fanam mayee, waaye nag kenn du ko renouvelable, maanaam bu 6 ans yi matee rek dafay dem. Dañuy dem fële ca Saint-Louis nag, ca commissariat ba. Ñoom nag jàpp nañ fa ñaari nit ñoo xam ne dañuy trafiqué drogue lu toll ci 4 kilos nag moom la leen jàppee. Gannaaw bi nga xamante ni ci police bi nga xam ne moom mooy xeex ak drogue, ñoom ñoo leen jàpp. Ñu leen jàppee lu toll ci 4 kilos yoo xam ne chanvre indien la ñu koy woowee yamba. Ministère de la famille nag moom mi ngi ñaawlu jëf ju ñaaw ji nga xam ne def nañ ko kële di Diary Sow fële ca Malika. Mu jàpp ne dañ ko rey ba pare yegg ci kawam. Moom nag nee na li loi bi wax moom la ñu war a def. Nee na loi bi li mu wax moom la ñu war a def, te affaire bi danañ ko criminaliser ba nga xamante ni si daal ku yeggati ci xale koo mën a doon daal, daan bi dana diis. Ci wàllum tàggat yaram lañ koy jeexalee. Ki nga xam ne si mooy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, combat ba nag taxaw na. Ñi ko taxawal ñoom ñooy waa Alburax. Ki nga xamante ni si nag mooy Siteu, moom nee na day fay lu Yékini. Balla Gaye da ne ko daal na nga dëggal sa bopp, maanaam na nga am jom ba bul daw. Mbokk yi, dañuy yemal fii xibaar yi. Yéen ci Guyaar Sarr TV, ñu ne ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.